Sur RFM.
Ñu ngi leen di ziar, mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, di ñaan Borom bi defal ñu kooru jàmm, koor gu nangu, koor gu barkeel, defal leen sutura àddina ak alaxira, defal ni ko. Voilà, jàmm ci la lépp xaj, rawat na sunu réew yi nga xamante ne lu yëngu rek ñu yëg ko. Moo tax xare ba ci Ukraine naam ñu bari intéressé wu leen, xëy na ñu ngi toog rek, waaye yëf yaa ngay law rek di wërngalu ci àddina. Colonel Mamadou Adj, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci disponibilité bi. Ni ñu ko waxee woon, bu ñu toogee diir rek woo ko, def le point, jàll, yàqu ci dara, ndax di xam li nu wër, di mën a gàttandu mbir yi, waaye di xàmmee lan mooy urgence yi ko dul jamono yi moom, fexe ba souveraineté am ko ci pàcc yëpp, économie, agricole ak lu mun a doon, dafay am solo ci nit ki, ci doomu aadama bi. Kon ñuy anticiper surtout am na solo. Colonel, maa ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak ñun.
Maa ngi lay ziar, Agent Assane, di nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf. Russie Ukraine, ni ñu ko waxee, jamono yi xeex bi mu ngi gën a takkarnaase ca Donbass. Lu waral gox boobu am solo ci Russie?
Waaw, gox boobu bu fettee moo féetee penku te moo gën a jege Russie. Léegi tey ñu ngi ci 56 fan ci guerre bi. Bi ñu defoon nag, bi ñu songee ñoom, Russie bi mu songee Ukraine, jële ko ci bët gànnaar di wàcc si jëm seen capitale Kiev, dañ defe ne woon ne guerre bi day gàtt. Wante toog nañu 36 fan mënuñu dugg biir capitale bi.
Kiev.
Kiev. Ñu mujj nag jël yeneen i fànn, delluwaat fële ci penku bi, nga xam ne penku bi moo jege ñoom seen frontière. Moomoon nañu déjà Crimée, parce que Crimée ci kii la bokkoon, ci penku la nekk. Donc ñoom ñu ngi woon déjà Crimée, donc foofu la ñu gën a amee doole, donc foofu la ñu delluwaat pour mën a recommencer nag. Ñu ngi doon xaar ñun depuis ña presque 10 fan, ñu ngi doon xaar offensive, c'est-à-dire que beneen song bu jógewaat côté boobu, gën a am doole nag bii. Parce que dañu am territoire boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour attaquer.
Di attaquer yeneen gox yi.
Yeneen gox yi, waaw.
En espérant que ñële daal di abdiquer. Ñoom loolu lañu yaakaar, ñoom loolu lañ leen bëgg a defloo, mais ñee itam xamal leen ni dee nu ko gënal.
Waaw, ñooñu ñoom seen dëkk, sa dëkk moom, xam nga booy xeex ci dëkk da ngay xeex ak population bi yëpp. Voilà, loolu bon, loolu mooy problème. Beneen problème bi mooy aussi que OTAN dañ leen jàppale nag. Parce que au début xawoon nañu bañ, parce que dañu ragaloon xeex bi ëpp doole. Wante si bés yi gis nañu ne par exemple américains yi 800 milliards lañ joxe ci dollar pour gars yi, pour ñoom ñu am ay armement yoo xam ne dinañ ci mën a xeex, mooy ay chars, ay artillerie surtout, ay kii anti-char yoo xam ne mën nga ko utiliser pour daaneel charu jàmbur. Day loolu sax moo amoon importance ci guerre bi. Mais gis nañu aussi que man dama defe ne aussi kooku nag si jugement rek la, dama defe ne Russie joxul cër bu baax bu muy commencé guerre bi, joxul cër Ukraine. Defoon naa ne guerre bu gàtt lay nekk. Mais dem nañu ba ci biir xam ne lii mënul yemb. Bu dee opération militaire. Parce que du guerre, wax nañu encore opération militaire la. C'est-à-dire que am mënuñu utiliser seen armée yëpp. Seen armée yëpp moom.
Ba tuddee ko opération spéciale, waaye dañoo foog ni dañoo dem ba xam ni daal daj nañu bi ñu làmbee.
Waaw, làmb nañu làmb daal, mu mel ni Bombardier bi muy bëreeg Baboy. Loolu lay xaw a nuróol daal. Waaw, dem nañu song te dañ ne dëkk boo ko joxul cër. Guerre lu mu mën a ki joxul cër ki ngay guerre.
D'autant plus que ki ngay geeral moom yàgg na njort ne di nga ko songi, moo dafa waajaloon boppam nag.
Depuis 2014, kooku ci la bokk aussi. Parce que ñoom depuis 2014 xam nañ ne dinañ leen song. Kon ñoom dañu toog fi ñu toog nañu, dañu préparer seen défense. Fii dem attaquer nag mooy gën a faible ki toog di xaar. Waaw, ci guerre en tout cas. Parce que boo ko préparé ci depuis 2014, 5 at ak 3. Ah, ce système bi nga teg pour aar sa bopp, pour que nit jàll si dina metti. Léegi ñu delluwaat ci penku bi moom yàgg nañ fa nekk depuis 2014, ñu ngi foofu. Léegi dañuy dooleel foofu nag léegi pour dem au moins jël lañu daan wax rek ne partie kii bi, penku bi. Région yooyu ñu jël ko.
Mais tekkiwul ne dañoo renoncé ci Kiev ak yeneen gox yi de. Xam naa ne buñ jàllee foofu ci yooyu la ñu bëgg a jëmee.
Waaw, mais nag diggante bi dafa am benn fleuve. Benn dex bu ñuy wax Dniepr.
Dex nag ci guerre, pour nga traverser ko, da ngay gën a faible. Mais def naan daal bu ñu demee ba jël dex bi, ba egg ci dex bi foofu, dina nekk loo xam ne dina nekk succès ci ñoom. Parce que ñoom temps bi, temps ak opinion publique bi mooy seen problème. Parce que lu mu gën a yàgg rek, opinion publique de, surtout que temps yi, xam nga, ci biir bi ñuy dellu am na ñaari affaire yu xew.
Oui.
Dëkk bi ñu bàyyi, dañu fa fekk ay civil yu dee. Ñu ne kon ñoom ñoo rey civil yi. Donc ñu ngi dugg déjà ci affaire u yelleefu aadama. Ba Nations Unies suspendre Union soviétique ci seen mbootaay boobu. Kooku benn élément la. Deuxième élément bi, américains yi indi léegi ay avion, parce que ñu ngi joxe nañu ay avion, parce que Russie nee na woon bu américains yi joxee yenn gànnaay yi, dafa mel ni américains yi dañuy guerre ak ñoom.
Mais loolu tam lu ne la de, parce que boo xoolee presque guerre comme par procuration, finalement ñële tam mënuñ leen tuddee ay belligérants.
Américain.
Waaw, parce que bu fekkee ni Ukraine nga jàpp rek, Ukraine la ñu gis nii rek, mais ñoom ni ñuy doxalee nii, man de ku ma doon xeexal am ku ne ci ginnaaw, damay jàpp ne yow it ci adversaire yi nga bokk.
Surtout boo koy jox arme boo xam ne arme offensive.
Maa la ko
arme bu koy may mu attaqué. Mooy avion, mooy ay char, ay kii, loolu la américains yi indi.
Ñoom lan mooy seen àtte, ñoom américain? Est-ce que loolu ak yoonal ci àddina maye na ko?
Waaw, mooy maye na ko, parce que dëkk yëpp intérêt rek lañu guerre.
Lu tax defuñ ko dem jàppale ñu mel ni palestiniens yi? Moo ñëw ci sama xalaat. Lu tax ba ñuy noggatu yeneen askan yi, yeneen peuple yi ci àddina, defuñu ko?
Ay waa intérêt la rek, parce que intérêt bi amuñu palestiniens yi, ñoom ak ñoom amuñu intérêt bi ñu am ci Israël par exemple, moo ëpp intérêt bi ñu am ci palestiniens yi. Donc guerre boo gis rek, fi ñu koy guerre am na intérêt, parce que kenn du guerre fu amul dara. Foo guerre rek am na lu nekk ci suuf, am na lu nekk, muy pétrole, muy or, muy wala position boo bëgg. Nga soxla ko mu dooleel la ci àddina. Te américain dañuy yàgg bëgg a wàññi Russie. Waaw, bi Union soviétique daanoo, Russie moo ci desoon, Russie moo jël, moo hérité lépp lu Union soviétique. Américains yi continuer nag ne il faut ñu wàññi Russie. Loolu nag moo indi sax affaire bi ba Poutine fippu. Ne kenn du wàññi dëkkam, kenn du ko tëj. Mooy tëj bi ñu doon wax.
Mais surtout wàññi bi bokk na ci ñoom. D'ailleurs loolu la ñu tiit, les autorités russes, mooy guerre bi yàgg. Ñu ngi accuser sax Occident ni loolu lañ gën a bëgg, parce que xam na ni lu mu gën a yàgg di leen gën a fragiliser ñoom, muy intérêt wu ñeneen ñi leen mës a xoolee bët benn bi.
Waaw, loolu la, moo tax loolu la ñu bëgg a traîner, jël guerre bi di yàggal ko. Bu ñu ko yàggalee, Poutine dina am problème. Xoolal bateau bi mu perte rek ci mer Noire. Moo tax ma ne man bu may damay dellu ci enseignement stratège bi ñuy wax Sun Tzu. Mooy vraiment suñu xelal ci affaire guerre. Nee na boo joxul cër nit, parce que man dama defe ne bateau boobu ñu perte, ñàkk cër, ñàkk jox cër tam ci la bokk. Mooy bi ñuy attaqué ci kii, ci bët penku jëm Kiev. Ak bateau bi ñu perte, ñaari yooyu dafa wone ne léegi dañu ngembuwaat, dañu dem wutiwaat yeneen ngemb. Mais dañu xawoon joxuñu cër bu baax guerre bi. Te vraiment xam nañu léegi ne américains yi jox na leen ay ngànnaay, ay capacité yoo xam ne nañu mën a xeex ak ñoom.
Beneen risque bi mooy est-ce que Russie, malgré dayoom buñ ko méngaleeg Ukraine, guerre bi lu muy gën a yàgg moom, bu fekkee ni aussi bàyyi na ci xelam déet, dafay gën a feeñalaale aussi bien ay force de fu mu mëne, waaye ay faiblesse am aussi. C'est-à-dire que yaa ngi dugg ci xeex boo xam ni lu muy gën a yàgg rek say cër di gën a feeñ, yi ca néew ak ya néewul.
Loolu mooy problème am. Même man li ma ci gën a bëri mooy ñu dem ci guerre nucléaire bi ñu ragaloon. Mën na am actuellement, parce que xam nga ya laajoon nga ma ko au début, ma ne la loolu je crois duñ ci yegg. Mais léegi ak implication américain yi, ni ñu duggee ci biir guerre bi.
Oui.
Defe naa ne Russie bu demee ba xamatul gestu mënul dafa am dem ba seen offensive boobu bu demul, mën nañu dem ci li ñuy wax guerre nucléaire limitée, c'est-à-dire guerre boo xam ne du tasaroo quoi.
Mais effectivement, parce que moom am ci échec ak dee lay yemale moom it.
Ah.
Donc il faut que mu am ndam ak nu mu ko mën a amee. Malheureusement, je suis vraiment au regret de le dire comme ça.
Foofu nag la ñu jëm. Parce que man dama xalaat ne ci bés yi Russie lii la ñu mën a def. Comme américain ñu ngi indi ay matériel, ñu attaqué matériel boobu. Mooy li ma la wax ci sëriñ bi ñuy song rek. Ñu dem song sëriñ, attaqué matériel bi, détourné ko. Am na beneen affaire boo xam ne dañu boobu tam ñoom calculer dañ ko minimiser woon, mooy capacité Ukraine ñu am information yu jóge ci jaww ji. Kooku nag benn société américaine moo leen
Loolu Gaa yi ñoo sot toutes ces informations satellitaires et tout, ñële ñooy sot ba tey. Moo tax man la xeex bi. Ukraine la ñu seen nii rek, mais gaa yi xeex bi.
Gaa yi xeex xeex bi ci kaw, c'est-à-dire que ci mottali Ukraine, ñoom ñooy xeex xeex bi.
Oui.
Léegi ñoom Russie, man gis naa benn mois daaw ñu indi benn missile, benn jumtuwaay boo xam ne day xeex ak satellite, day kii, day mën na dal ci satellite. Day yónnee nañ ko ci kaw ba détruire benn, ba toj benn satellite. Mais foofu bu ñu fa duggee, ñu ngi jëm ci guerre boo xam ne vraiment day génne dayoo. Parce que mën nañ ko def, parce que bu ñu sonnee ci loolu, parce que loolu moo leen indil problème, loolu mooy tax nit ñi xam ñoom waa Ukraine mën a diriger seen i ngànnaay ci seen i chars yeeg seen yooyu, loolu
Mais est-ce que nag fi ñu toll nii, mon colonel, nga baal ma ak waxtu weeg baral gi, est-ce que laajul aussi ñu dooleel les négociations, la diplomatie, presque njiital France noonee la waxee, parce que États-Unis aussi bu ñu ko toppee ci la mu bëgg, wax nga ko, mbiri intérêt la ah.
Ah, bien sûr.
Waaw, donc est-ce que waruñu gën a dooleel la diplomatie, ak it lan moo ko mën a dooleel aussi pour dem vers une désescalade?
Diplomatie ci guerre, lenn rek moo ko mën a indi, mooy ñu toll foofu ba li ñuy wax point culminant, c'est-à-dire ñu egg foo xam ne Russie xam nañ mënatuñu am leneen, ñeneen Ukraine yi seet ni mënatuñu perte lii ñu perte ba pare, mënatuñu ko perte foofu. Terrain bi, li xew ci terrain bi mooy indi négociation. Kon nañu xaar tuuti ba Russie commencé seen, ñu ngi wax ñu
Mais lii xew présentement nii, man nuruuma lu jëm ci négociation. Ci li mu jëm kay mooy nit ñoo xam dañuy dem ba ñëkk ku ci ne dem ba daal di romb nag le point de non retour.
Waaw, mais te bu fekkee ci terrain bi dem nañu ba ku nekk def kii, comment, ku nekk ndëngëj sa morom. C'est-à-dire Russie dafa am dem def dem ba ñepp dem ba fleuve bi jël ko, moom dañ naan doyal nañu, parce que léegi lii doy na, parce que loolu mën nañu proclamer ne am nañu victoire ci objectif.
Mais ci jëlin wi, bu utiliser arme non conventionnelle, et cetera et cetera, njeexite yi dafay mujj law ba ci àddina yëpp.
Boo utiliser arme non conventionnelle, américains yi dañuy utiliser arme non conventionnelle ci benn ville, parce que ñoom benn ville bu ñu koy def, ci benn ville bu ndaw la ñuy jël, c'est-à-dire arme tactique la ñuy jël, c'est-à-dire que boo xam ne 60 kilomètres lay jël ci dëkk, c'est-à-dire mën na daaneel benn dëkk, mais du daaneel kii dëkk yooyu yëpp. Mais conséquences yi kenn xamul lan la, parce que après am na ay rayonnement, ay kii, et cetera. Mais bu ñu ko defee, ñoom américains yi nañu tontu, nañu jël benn ville foofu ci Russie ba pare door ci bombe atomique aussi. Benn
Bu boobaa nag perte de raison bi may wax dikk nag, ñu dugg nag léegi ci yëfi dof, nga baal ma waxin wi.
Waaw, voilà, ñu dugg nag léegi ci li ñuy wax engrenage.
Waaw, engrenage mu ngoog.
Waaw, kenn du ko mën a téye. Mais nag kenn moo ci des koo xam ne dafa war a bokk ci wax ji, mooy Nations Unies. Nations Unies ba léegi dafa xaw a toog tuuti ci xam Nations Unies, américains ñoo ko xaw a téye quand même.
Waaw, loolu de laa bëggoon laaj aussi nag. Est-ce que am nañ moom nañ seen bopp vis-à-vis des Américains également? Parce que Américains aussi ñoom it, ñoom dañu bëgg mëdd lépp daal, mëdd ñëpp, mëdd fépp.
Waaw, ñoom ñoo créé Nations Unies 1945. Donc def droit de veto bi nekk foofu, ñoom ñoo ko am ak Union soviétique ak France ak kii. Loolu moo tax bu fekkee ne ay mag, ay ngand ñoom ak dañuy xeex, Nations Unies day mel ni dañ koy tànc.
Atte bi du yomb.
Atte bi du yomb. Nations Unies du mën a dem. Léegi sax gis naa ñu dugal benn espèce su révision pour xoolaat affaire droit de veto yi. Parce que lépp lu am foofu, l'Union soviétique dafa def droit de veto, américains yi def droit de veto. Ñoom ñaar bu ñu defee droit de veto, jeex na. Kii Nations Unies dootul mën a wax, te moom rek moom mën a wax ci biir guerre bi. Ay Européens yi, d'accord, ñu ngi wax ay négociations, mais négociation européen dañuy far.
Oui.
Mënoo boole négociation booy far. Turquie moo ci nekk. Moo ci nekk, mais Turquie aussi Union européenne la bokk. Donc Nations Unies rek moo mën a ñëw nekk koo xam ne bokkul fii, bokkul fii, mën a wax ci guerre bi ba mu. Mais il faut aussi terrain bi ñu egg foo xam ne ku nekk xam na ne li mu doon wut, am na ko wala mënatu ko am. Foofu nag la négociation yi di mën a dem ba accélérer.
Malheureusement léegi askan yi ñoom vraiment ak exaction yoo xamante ni jéggi na dayoo. Est-ce que àddina dañuy toog rek di seetaan lii li xew? Metti lool nag lu ak nag foo ko mën a natt ci reyin yu bon, ci jëf yu bon, ci ba ci ay viol, et cetera et cetera.
Mais loolu, xam nga, ñun guerre dañu toog suñu wér salon di xool naan ni avion yi daw naaw et cetera, mais problème mu guerre, c'est pas ça. Problème mu guerre ci nit ñi la. Xale yi. Dëkk boo xam ne taxaw na, ñuy dajji ay xool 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 destruction yi am. Ah, xale yi dematuñu école, nit ñaa ngi daw, 5 millions de personnes foo ñoo daw dem ci beneen dëkk. Mais aussi daf ñuy jàngal dara ñoon Africains yi ci solidarité. Xoolal Européens ni ñu amee solidarité ci seen ñiy daw jóge Ukraine di ñëw. Boo demee France, leen di accueillir. Pourtant France, ñun bu ñu fa demee ñu dàq ñu. Monde bi moo demee noonu. Facteur de puissance dañ lay xoolee.
Mais kooku ñun ñoo ko teg suñu bopp. Boo bëggul say mbokk kay, ah, ku bëggi mbokkam nag waroo ko mere.
Bon, loolu moo tax dañ ci war a jàng Bëggante wuñu.
Ñun bëggante wuñu, ñu baal ma.
Ensuite yaa ngi wax lu am solo sànq ci affaire am sa jumtuwaay bopp. Surtout ci affaire lekk ak naan ak kii ak yooyu.
Oui.
Boo fekkee da nga koy jëlee, da nga ko bëgg toujours jëlee à l'extérieur, bu dara amee rek day yëngal sa dëkk. Wala carburant bi ñu bi léegi à partir d'aujourd'hui, normalement xaw ma ndax dinañ ko résoudre. AIBD dootul am carburant pour ce qu'on Jetta 1 la, mooy kérosène bi dawal avion yi. Mais loolu ci guerre bi moo tax ñu am problème boobu, parce que gars yi dañu bàyyi produire kérosène di produire gasoil. Puisque dafa kii bi dafa wàññi marché bi, dafa marché gasoil bi moo ëpp doole marché kérosène bi. Donc ñu indi ñu yokk kérosène bi, bàyyi tuuti, yokk gasoil bi, bàyyi tuuti kérosène bi. Bu ñu demee ba ci biir, dañu am problème gasoil aussi. Après ñu am problème bu essence. Waaw, parce que prix yi dina jóg, parce que bu xeex amee rek prix yi dafay jóg. Parce que du ci produit bi sax, mais ci nga mën a jóge fële. Indi, waaw, indi.
Transporté gi ak yooyu la.
Voilà, transporté bi kii et cetera, risques yi ngay jël tamit, parce que bateau boobu daanu, ku fa dugg aussi mën nañ la daaneel.
Oui.
Boo duggee Méditerranée mën nañ la. Donc loolu yëpp dafay bokk ci li yokk, augmenter coûts yi. Ah, les coûts indirects yooyu ñoo ñëw dal ci affaire gasoil bi, dal ci pétrole bi, dal ci kii ñun la ñu ko fi. Ci blé bi tamit, xoolal, moo tax ñun tamit suñu mburu boobu ITA dafa war a accélérer. Ah. Ñuy jël mburu boo xam ne fii lañ ko defaree si suñuy mboq yeeg suñuy kii yooyu, loolu il faut ñu dellu ci fonde yi. Ah.
Mais il faut que yërëmante gi rek, parce que aussi même ñi ko fiy jaay, bu fekkee ni aussi ñoom toujours dañ koy def occasion pour am ci alal, finalement demoon jéggaani ko sax ay gën. Ñi dem ci marché bi xam nañ fi may waxee. Sénégalais lu manqué rek mu daal di gën a rey mbokkam, et cetera. Dafa am doxalin yoo xam ni yaa ngi parlé sànq de solidarité. Dafa am moment yoo xam ni dañu war a xàmmee liy njariñu bopp ak liy njariñu ñëpp.
Mais moo tax ñu war a jàng ci dëkk yooyu. Crise bu amee États-Unis, da ngay gis les grandes entreprises yi dañuy perte pour employer dëkk bi, parce que bu dëkk bi jógee seen intérêt lay nekk. Mais ñun bu amee tuuti pétrole rek, léegi boo jëlee taxi léegi mu ne la 2500. Voilà, parce que ñoom tamit dañuy noonu la ñuy réagir ci suñu biir. Mooy li nga wax nii, c'est très important. Il faut ñu delluwaat ci éducation citoyenneté. Citoyenneté bu ñu ko amul, du ñu dem fenn. Guerre bu am si ñun lay mujjee.
Dëgg la.
Ñële ñoom nañ dem defaraat seen dëkk, tabaxaat ko kii, ñun ñu mujjee di nekk ci ginnaaw.
Maa la ko wax.
Parce que solidarité, citoyenneté amuñu ko. Donc loolu dañ ko war a liggéey, dañ ci war a liggéey liggéey bu am solo.
Surtout tabaxaat gi, am nga da nga am point bu am solo boo wax, moo tax di xeexoo ci réew ëpp naa def ci réew Afrique yi, ndax ñoom Europe lu mu metti metti, gis nga après solidarité bi ñu ciy boole ci 2 fan bu ñu cotisé waat tabaxaat Ukraine bu guerre bi jeexoon tey. Waaw, ñun nag pour ñu tabaxaat du yomb de.
Du yomb, du yomb. Moo tax il faut ñu, moo tax éducation bu dafa war a ñëw si ñun. Ñu gëm suñu bopp, am souveraineté alimentaire, parce que bu fekkee ne yow yaa ngi solo Paris, yaa ngi solo kii, bàyyi tailleur yi fii ne yu nekk fii. Ay meuble yaa ngi koy jëndee Paris indi ko fii, bàyyi suñu menuisier yi, suñu maçon yi, yooyu yëpp il faut ñu dellusiwaat ci loolu. Ci loo xam ne dafa ñuy jox souveraineté, moo ñuy jox doole. Tant que ñu ngi jël suñu lépp teg ko ci.
Mais ku nekk da nga cee am wàll nag. Par exemple, benn exemple ni soble bi ñuy jooy ci zone des Niayes bi, ñu ngi jëm Korité, waroon nañoo mun a xalaat ci benn réflexion boo xam ni sénégalais yi ñoo koy def défi seen bopp, parce que ñoom lu ñu bëgg rek def ko. Bu ñu football ba ñu bëggee jël Coupe d'Afrique dañ ko jël, waxuma laa li nga xam ni moo ëpp solo Coupe d'Afrique, muy ak dund ak la vie des gens. Est-ce que mënuñ def défi ne nañ leen dem ñun ñu consommer soble bi ne ci zone des Niayes bi yëpp, ñun ñu jox ko suñu bopp comme défi, nañ ko jëndi consommer ko Sénégal? Loolu volonté rek la laaj.
Waaw, volonté ak bëgg sa réew tamit daf ci bokk. Ah, bëgg ci réew. Moo
Mais il faut toujours am lu insufflé, bu ñu toog rek naan way nii lañ mel, nii lañ mel. Nit ki sax, yow sa bopp sax mën nga changer sa bopp ah.
Waaw, loolu mooy loolu la ñuy jàng, parce que moo tax la ma wax citoyenneté dafa baax. Mooy nga citoyenneté mooy nga xam sa dëkk, xam looy fa nekk ba pare, xam sa dëkk fi mu amee doole ak fi mu amul doole. Ñun nag dañu xaw nañu sooxe loolu ci côté boobu. Donc dafa de quoi que daal il faut ñu dellu ci guerre bi, daf ñu war a jàngal lu bari. Peut-être ñun suñu génération.
Ragal naa balaam noo jàngal nag dana nu faagaagalit ci yu bari de.
Waaw, loolu mooy suñu problème, c'est-à-dire que bu li ñu war a def bu ñu ko deful, dañuy am toujours retard wax, te retard boo ko amee ci dëkk baaxul.
Te duñ ko waxtaanee léegi nag sax, doo ko dégg ci débat politiciens yi wala yeneen débat de Sénégal. Toujours dañuy def rek politique autruche, jël bopp yi ñëpp nuur seen bopp ci suuf si. Bu dikkee nag ñu commencé ko ne jàpp sa bopp di yuuxu, mais àddina moom loo ci gis anticipation la laaj ak foo mën a féete.
Loolu tam yaa ngi interpellé classe politique bi. Bu ñuy def ay
Ñoo ngi koy dama leen a joxoñ sax, waxuma la ak interpellé.
Waaw, voilà.
Parce que ñoom ñooy taxaw ne jox leen ñu fal leen ñu, opposition comme pouvoir. Donc ñun dañoo warloo ak ñun di ñu wax ci yi ñu soxal ñun, li ñu intéressé, liy survie pour ñun.
Waaw, kooku tamit dafa bokk ci politicien bi koy def. Ak ñun ñi nga xam ne ñooy voté aussi.
Oui.
Ñaar yooyu dafa ànd.
Dëgg la.
Suñu conscience bu gënee jóg tamit, politiciens yi nañu essayer def, parce que politicien dafay xool marketing lay def, day xool boppam ci nit ñuy voté. Bu ñuy voté, saaga la ñu bëgg ak xeex.
Dëgg la.
Dañuy xeex di saaga rek, comme ça ku gën a saaga ñu gën la jël, gën la jox kii, gën la jox ay kii, et cetera. Mais il faut que suñu mentalité yi aussi changé. Xaw na changé depuis quand même, depuis alternance bi ñu am. Mais dañu amagul jël suñu bopp wan politicien bi ñun lii la ñu bëgg. Donc ñoom tamit seen discours ñu teg ko ci non pas ay saagante, mais teg ko ci luy tabax réew mi ak luy defar réew mi.
Très bien.
Loolu dañ ci ñun tamit, loolu tamit dañ ci war a egsi. Tant que egsi wuñ ci, gis nga guerre lu muy indi, guerre dafay indi réflexion ci dëkk. Donc loolu il faut ñu jàll ci loolu, jàll ci qualité démocratie.
Oui, du yomb nag, parce que même déjà corona bi, ñëpp amoon yaakaar ni buñ ci jógee nañ ci jànge lu bari. Bu ma ko sañoon wax, dama naan jànge wuñ ci dara.
Waaw, liñ ci jànge de bariwul.
C'est dommage.
C'est dommage, liñ ci jàngee bariwul. Xoolal set setal bi rek. Ci biir corona bi, xam nga arrêt benn bi waxoon naa ne c'est lii vraiment c'est très bien, université kenn mësu ko nettoyer, kenn mësu ko raxas. Dinañ ko raxas. Koñ yi ñu defaraat ko kii, mais léegi xoolal mi ngi dellu si waat, menuisier yaa ngi toog, koñ yaa ngi feesaat ay nit, ah, nit ñaa ngi nuyoo, ñii di fonante, ñii di daw, c'est-à-dire dafa am loo xam ne dañ ko war a saxal. Parce que li xew ci corona bi, ci affaire set setal ak sellal, loolu amul sax affaire corona. Loolu ci biir ci doxalinu nit la.
Mook dunda ànd.
Waaw, mais léegi xoolal, dellusiwaat nañu ci ay yeneen affaire yoo xam ne da nga jaar ci koñ yi, gis ni koñ yi mel, ni koñ yi tojee. Ah, boo jaaree bi dinaa koñ yi ñu toj. Ah, vraiment loolu du yombal suñu jàngin.
Très bien, doy na waar, Yàlla baax na.
Waaw.
Xam naa.
Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Jërëjëf, Amine mon colonel, ñu ngi lay gërëm encore une fois, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf colonel Mamadou Athie, ñu koy sant bu baax di ko gërëm saa su ne ci li mu ñuy dolli ci xalaat gi rek ci tolluwaay li ñeel àddina, di ñaan sunu borom yamale ko fi na mu gën a gaawee, ndax lu muy gën a yàgg rek di gën a mitti, dafay yàq, anéantir effort yi ñu def ba fii ak li ñuy jotoon a foras lëf ci wàllu yokkute ba fii ci bépp secteur nag. Waxuma la ak lekk gi, kooku moom Ablaye jarul sax développé, ndax bis bu réew mi ñàkkee ceeb ak mburu, di nga àtte sekkee nag njaween yi ba sonn. 9h05 sur la RFM.
Give me your hand, give me one just to know what do you sing, what do you wo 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw ni set setlu li ngay waxoo.
Jërëjëf Ablaye Diop ci réalisation bi, am na solo. Ñaan jàmm, ñaanal suñu mbokk chrétien yi dallu jàmm. Ñoom noppi nan ba jox ñu témoin bi, ñoom ci carême bi jox nañu gars yi témoin bi. Kon ñu nit ñu ñaan Yàlla eggaleeg jàmm, bu ko defee lépp nag ne ay ñaan di yiw ak ngëneel ci Sénégal. 88 628 14 14, ñu rek waxtaan tuuti laata ñuy yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ Omar.
El Hadj, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Vraiment Yàlla nangu ñaan bi nga ñaan léegi nii.
Amiin yaa rabbi.
Mooy vraiment chrétien yi bëral lañu, léegi des na ñun. Ñun te Yàlla na Yàlla may kattan.
Amiin.
Ñu yeggale ko jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Dafa am lu am solo sànq bi nga wax, mooy toujours la citoyenneté, Assane, mooy consommer local bi. Nga ne ko Sénégalais toujours day xaar ba occasion am bugg a rendi moromam. Monsieur la ñenn wax consommer local, mais saa bu dara manqué rek, au lieu kii nga fixé prix bu normal, mais toujours yow nga na nga profité nga yokk affaire boo xam ne tegoo ko si yoon. Citoyenneté, Alaaji Assane, toujours yaa ngi koy wax, il faut nit ñi jàng citoyenneté. Lan mooy citoyenneté? Defe naa le ministère de l'éducation nationale, yow war na laa jël ngay def formation des formateurs. Bo ngay jàngal ñuy jàngale.
Tu sais, Assane, Alaaji Assane.
Omar, loolu ëpp na.
Alaaji Assane, barki Rasulullah, si réew mi. Alaaji Assane, depuis presque xaw ma 2019 ba léegi, li ngay def chaque matin si rajo bi. Loolu yow xamoo ko, mais ñun ñuy auditeurs yi ak population bi lambada dëkk ci gox goxaan yi, ñun ñoo ko xam. Alaaji, ñun daal dañ lay ñaanal Yàlla.
Amiin Omar, jërëjëf Amiin, amiin.
Le professeur Moussa Baldé mu ngi la ñaanal Yàlla. Di ñaan say njaboot, Yàlla musal la, musal la bépp doomu jullit.
Amiin.
Ñaan vraiment borom groupe Futurs Médias yépp nag.
Amiin, merci beaucoup Omar, vraiment jërëjëf Sow, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Alaaj San.
Ñu ngi lay ziar kooku.
Seydina Dieng Mboro.
Seydina, ñu ngi ziar bu baax waay.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Naka waa Mboro yëpp?
Waaw, waa Mboro ñëpp ngi fi, Alaaji Asan. Lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Léegi ci Ukraine bi laa bëggoon wax rek, xam nga xeex mooy ngay dóor ki di fay. Waaw, mais kenn rek mooy dóor.
Agression la.
Loolu kenn mënu ko tuddee xeex, ku taxaw tiim nit di ko bombardé.
Dëgg la.
C'est-à-dire la xew Palestine ak la xew foofu yëpp benn baaxu ci. Ni américains yi def, man daanaka kii ma, mais ni américains yi def noonu la monde bi, àdduna bi yëpp nga waroon def, parce que tooñ moo baaxul. Nañ def Palestine, àdduna bi yëpp dañu waroon wëlbati ko def noonu. Lii xew Palestine, lii xew Ukraine, li maanaam lu baaxul daal baaxul.
Dëgg la.
Suñu waaju baax jooju nag kii laa la wax, moom ku baax la ndeysaan, mais nay waaw na ma baal àq de, nay jëlale tuuti nekk yenn saa yi mu tëb tuuti benn émission ñaar ay chaque jour mu ñëw.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Kat Ablaye, daa mel ni sentir naa sa loxo ci ginnaaw sabar yooyu de ak am dégg. Asalaamaaleykum.
Waaw, El Hadj Assane.
Kooku?
Waaw, sa xarit Bassirou Faye.
Ah, sëñ Basirou, maa ngi lay ziar waay.
Naa la jërëm bu baax.
Jërëjëf.
Ci waa Fatick moom vraiment dañ laa bari nga fi ay soppe de
Ah ndeysaan, Fatick de.
Billaay de.
Te maa ñëw xëccoo ak Matar Ba toogu bi bokk.
El Hadj, loolu nga waroon a def.
Waaye dañ may ii gars yi dañ may làkk séeréer, du ma dégg. Loolu moo ma jaaxal nag.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant Yàlla wër.
Alhamdulilah.
Ay ca bismillah.
Waaw, man dëgg nag lu ma bëgg a wax rek, dama koy jëmale ci suñu mbokk yi, nañ ma baal, mooy ñàkk a maanute ci biir Sénégal. Parce que El Hadji Assane, fan yi damay dégg ñi ñu nekk ci ay plateau di wax di seede, te ma foog ni man nit ki balaa ngay toog di seede di wax, ñëpp di lay dégg. Da nga indi ay firndeel loo xam ne. Te ñun ñëpp bi ñuy woote ni ay jurit lañu. Il faut booy taxawal ci kanamu ñëpp, li ngay wax daa war a leer. Te ku nekk sa da ngaa nekk sa bàmmeel.
Dëgg la.
Te Yàlla ñun ñëpp nee na lañ gëm. Ak yonent bi.
Sallallahu.
Mooy wax booy wax na wax na nga wax loo xam ne ku la dégg na nga xam ne kii lu muy wax loolu lu am maanaa la.
Dëgg la.
Mais dama fi ñu nekk ni El Hadji Assane, nañ waxante dëgg, nit ñi nañ waxante gaay yi. Lu wóorul bu toog di ko wax.
Dëgg la.
Ay jullit lañu ngeen nañ ma baal nag. Mais
Non, am xoola point bu am solo nga évoqué noonu.
Voilà, fan yii.
Mais lu waaye def sa bopp, Basirou. Fii même lu bon ak i saaga bu la ko nit di def, yow kontaanal daanaka, parce que yiwam yëpp ngay jël ëllëg. Moom ni nga ko waxee, bis bu demee ba jamono yam koy soxloo te dootoo ko mën a liggéey. Xam nga jamono jooju moom liggéey day jeex, dañuy arrêté, ñëpp taxaw. Yow bu fekkoon saaga nga fi nekkee, sos ak yàq, saa yi ñu jël say yiw rek dem ak moom bala nga ne pëng.
Dëgg la.
Donc lu waay def sa bopp, bu am na ñoo xam mënoo leen jubbanti, bul sonn.
Déedéet.
Bàyyi leen ñu woor di wax, di saaga, di jëw, di sos, di fen, di naafeq rek. Seetaanal rek, seetaanal. Jërëjëf, yow demal rek jaamu Yàlla, dalal sa xel. Voilà, déstressé, déstressé, bégeel bul waay. Am na ñoo xam ne nag bu leen bëggee jubbanti léegi nga dëng yow sa bopp. Da nga leen di bàyyi ñu dem ak seen i sikk ak seen dëngte ñoom ba keroog ñëpp di soxla yiw. Ñu xam boo lambee sa poos doo daj dara, ndax yow da nga nekkoon ci àddina mooy saaga nit ñi, sosal nit ñi ak xas nit ñi. Te moo ne kat léeg-léeg nit am lu bon lu mu lay xamal, toog ca yow nga koy xas rek. Waaw, baaxul. Faut réorienter les débats au niveau des radios et télévisions. Borom kër yi, rajo télévision yi tamit ba di bañ yenn yi seen kër. Waaw, état it kenn du moom. Seetaan gi moo bari Sénégal. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Yow la?
Ousmane Dramé, dëkk Kër Babou Kumba.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Dramé.
Di la woowee fii Dakar.
Ah, alhamdulilah.
Kër gi bi nag ma ngay tàggoo.
Ah waaw, baral ko rek.
Waaw, dama bëggoon nga dimbale ñu ci courant Kër Babou Kumba.
Kër Babou Kumba fu mu nekk?
Kër Babou Kumba mi ngi ci commune bu Kër Saalum Diané, département de Foundiougne, arrondissement Toubacouta, région de Fatick.
Très bien, jeex na.
Def naa ñeenti lettre ci Pape Nemba bi tey. Ba léegi ne awma réponse.
Def naa benn lettre ci secrétariat courrier palais. Ba léegi amuma tontu.
Ok.
Te Kër Babou Kumba, ñun jeunes yi, association ànd liggéey Kër Babou Kumba.
Oui.
Tabax nañ poste de santé. Tabax nañ machine wal.
Waaw.
Tabax nañ juma.
Macha Allah.
Miiri nañ armel boo xamante ni mu ngi toll ci 3 hectares. Tabax nañ margo.
Oui.
Te ñu ngi set setal suñu dëkk te 1960 ba tey amuñu tali, amuñu rang-rang.
Ok.
Te ñun ci Sénégal lañu dëkk.
Dëgg la.
Te nag maam.
Ok, message bi jàll na, ñuy am yaakaar kilifa yi dégg la. Bu ko defee rek jubanti war daañ ko def incha Allah. Waa Kër Babou Kumba buñ sañoon daal ñu jàppale leen ci kon ci courant boobee. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane Gueye.
Waa sëñ Ñang.
El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye.
Ah, Sëñ Wilane la.
Sam Notaire. Waaw. Alaaji Assane.
Député ba laa la jaaxle, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ndokkeel ci weeru tedd.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Di ñaan jàmm ci réew mi, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën, ndax jàmm moo gën jàmmarloo.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yaakaar naa ne ñun suñ jëm bopp, préparation bi ñu war a def ci monde bi ni mu yëngutoo, mooy bokk ndey bokk baay. Xool lan mooy koom-koomu réew mi, muy opposition muy pouvoir, kenn ku ci nekk participer ci li nga ci war a def. Alaaji Assane.
Waaw.
Dama lay ñaan tuuti delluwaat sama village natal muy Kaffrine. Dafa am lu fa am loo xam ne tey il faut ñu dénoncer ko, président de la République xam ko. Parce que tamit nag capitale régionale yi, il faut tamit ñu yëg maanaam dëkk yi nga xam ne moo gën a xóot ci biir capitale régionale yi. Ndax fu mel ni Joli, gi nga xam ne mooy sama village natal.
Waaw.
Nekk dëkk bu nga xam ne dafa enclavé. Ëmb nag lu war a mat 80 villages yoo xam ne tey ñun luuma bi ñu am foofu la ñuy satisfaire seen bopp. Kon tey ci day dëkk yooyu dañ leen war a jàppale ci mbirum yoon. Tey ma ministre Mansour Faye joxe na fa ay kilomètres de route. Kilomètres de route yooyu dañ koo jël l'entouru Kaffrine, bàyyi nag maanaam dëkk yi nga xam ne moo gën a xóot. Ndax ñun suñu dëkk dafa amoon benn tali boo xam ne en 1981 jamono booba Sonacos mu ngi dox. Moo doon alimenté foofu suñu diggante ba Pathé Thiangaye, suñu frontière ak Gambie. Nga xam ne tey kuy faju ci daan jaar, kuy génne gerte ci daan jaar. Ñun am na suñu mbay yoo xam ne day lamb lu mel ni tomate yeeg yooyu yëpp. Tey koom-koom boobu di yàqu tey, la ko waral mooy ñàkk yoon. Tey nag kilifa yi nga xam ne tey ñooy député yi ak ministres yi nga xam ne ñoo fa nekk war a plaider ñooñu, tey ci tey ñoom faale wu nduru l'entouru Kaffrine, arrondissement Katakel nga xam ne tey moo ëmb tey dëkk yooyu yëpp, tey amul benn kilomètre de route boo xam ne dégg naa ne def nañ ko.
Message bi jàll na.
Fi may daanelee mooy diggante Pathé Thiangaye.
Sëñ Wilane, sëñ Wilane, da ngay bàyyi ba beneen. Ah, nga baal ma, nga baal ma, maa ngi jégalu bu baax vraiment. Ok, ayca, 9h17 sur la RFM. Message bi jàll na ci wàllu ñàkkum route di yoon yooyu mu wax ne bu sañoon daal yoon yi jëm seen dëkk yi ñu bañ a yemale yoon ya ci wërngalu Kaffrine rek, waaye gën a dem ba ci gox yi, xëcc gox yi xóot yi ni mu ko waxee. Ñu ngi gërëm ñëpp. Ablaye, jël xëy na un dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Fall.
Di rafetlu liggéey li nga def ci Sénégal.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu trop.
Jërëjëf.
Man de tey li ma war a wax ci situation adduna bi. Papa El Hadj Assane, man de damaa xaw a ragal tuuti. Te sama xel moo dalagul. Adduna bi coow bi bari na trop, fitina yi bari na trop.
Dëgg la, dëgg la. Allo.
Sama xel dalatul. Xaw ma nag dama gàtt xel wala dama amul xam-xam.
Ah, yaa de quoi de, yaay ragal de.
Ah.
Man ne yaayee ragal. Yàlla def jàmm rek.
Yàlla def jàmm.
Voilà, Yàlla moom situation bu ne mën na ko supparñi. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu nu àndaloon, di jégalu ñu bëggoon dugg ca mujjul antu. Gërëm Yacine Pouye bi newoon ci digital gi, Abdoulaye.